أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñëw tey ci suñu fàttalante ci weeru koor wi. Tey nag ñuy waxtaane benn jikko boo xamante ni bu Yàlla ŋàññ la, muy jikko li ñu tudde sabote nit, mooy li Olof di wax yëjj. Yàlla dafa wax ni: laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna xayran minhunna wala talmizu anfusakum wala tanaabazu bil alqaabi bi'sa al ismu al fusuuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humu zalimun. Suñ boroom nee na bu ay góor bu ñu mbalak di yëjj, di saboote seen moroomi góor yi jullit, nee na waaye bu ko jigéen ñi def seen moroomi jigéen ñi, donte sax loolu ci jigéen ñi la ëppe. Mu ni ndax man ngay yëjj nit, di ko xas, di ko saboote, fekk ni moo la gën ca Yàlla fuuf. Man nga kaa ëpp alal, fekk ni bu ñu la tegoon teg ci balance, aw dàllam rek mooy lay gën a diis ca suñu boroom. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni: rubba ashghasa a'bara madfuun ala al abwaab law aqsama ala Allahi la abarra. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na léeg-léeg nga gis nit di ñëw ci mbooloo, pënd, tilim, doyadi ci zahir, nee na te fekk ni jàkka jëmu dugg la tax Yàlla nangu jaamu Yàlla ja ma ngi ko def ca ndaw ca waajooju. Nee na dina am ci góor, dina am ci jigéen. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni ku ngeen gis rek na ngeen ko respecté te naw ko te jox ko cëram. Moo tax ru'yatul fadli alal xayri baaxul, waaye ru'yatul fadli lil xayri baax na. Gis nit jàpp ni yaa ko gën, xaraam na, baaxul, waaye gis nit jàpp ni moo la gën, loolu lañu sàkku ci nit, mooy wàcce sa bopp. Kon ñuy ñaan Yàlla, Yàlla xiir ñu ci boppam, di ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu ci di xeeb nit, rawatina nag di ko yëjj, te mooy di ko saboote. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin.